Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné. Bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalib yi bàyyi xel Istikhama TV, ñu ngi fii ci kër Serigne Touba gi nekk ci jumaay Touba ji, di nuyu mboolem jullit yëpp, di ci jiital nag sunu kilifa Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu di ziyaara Serigne Cheikh Fall jëmb, jëwriñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ziyaara bu baax Serigne Falilou Fall Serigne Modou Aminta ak Cheikh Mahamadou Moustapha Fall Fadilou. Di amaan mbégte àndaat ak daayiratu Xidmatul Xadim, ànd liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall, ngir fas yéene yeesal seen pas-pas, yeggale seenub liggéey muy seen hadiya ci ki fi nekkal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu nag di tawfeex joo xam ne mag ñi bu jëkkoon dañu daan bay toole àllarba di ko andil Serigne Touba. Nun suñu borom dem na ba ñi ci néew a nekk ci tool yi léegi, bu ci amee bëreetul. Fii nu nekk nag di fi yaxantu, kenn ku nekk lay sa wërsëg nga cey seet la nga cey génnee di ko def hadiya. Te Serigne Modou Fallou Fall daana wax ne ab murit lépp lu mu am bëgg ko te mënatu ko ñàkk, na gaaw jox ko Serigne Touba. Loo jox Serigne Touba raw na, ñoŋ na. Kon loolu moo waral ñu jël suñu hadiya ngir bëgg ko jébbal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, daayira boobu ñu fas yéene àndaat dem liggéeyi wala yeggale seenu liggéey ci ki fi nekk Serigne Touba, ci njiitul soxna Bintu Ndiaye Baye Fall mi nu baaxoo àndal. Waaye nag kilifa yi mu ko baaxoo àndal, buñ ci tuddee rek soxna Ndey Mbàkke Bintu Serigne Cheikh Awa Balla Mbàkke, dana mën a yóbbaale mboolem kilifa yi nekk ci biir te sant Mbàkke. Waaye buñ ci tuddee itam soxna Nogoy Fall mu Serigne Abdou Sakkour Fall, moom it dana mën a yóbbaale mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu dee ci kilifa yi itam, bu ñu tuddee Serigne Bara Mbacke moom Cheikh Soye bu Mbacke Abou Madiana, dana mën a yóbbaale mboolem góor yàlla yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi. Mbokk yi, kon ziyaar bi fas nañu yéene dem ziyaar ji ki fi nekk Serigne Touba. Ginnaaw ba ñu ziyaar jee nag ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, dafa am daayira Xidmatul Xadim, yoon wu muy doxee. Muy dañuy wax ne Cheikh Ibra mooy buntu yoon wi, Baabul Muridiin la ñuy wax, mooy buntu yoon wi. Am na nag ñooñ bu ñu jógee dañu njëkk a ñëw ci sëriñ bi, doog a dem ca kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye ndekki kon yoon wi mooy da ngay siyaari Cheikh Ibra, mu ubbil la yoon wi, nga ñëw siyaari Sëriñ Touba. Noonu la daayira bii def, dañoo dem siyaari ji ki fi nekk Cheikh Ibra, te mooy sëriñ Cheikh Jëmb, jëwriñu kër Cheikh Ibrahima Fall ji. Ba ñu àggee nag, mbokk yi, moo leen jox lettre bii, wax ne: asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa daahiratu Xidmatul Xadim, maa leen di nuyu ci njiitul soxna Bintu Njaay Baay Fall, yaak mbooloo mi nga àndal ngeen di liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne maa ngi leen di xamal ne jot naa seenub liggéey ci turu seeni jëwriñ, mu toll ci lim bii 40,000. Sama xol sedd na ci lool, sama xol sedd na ci bu baax. Maa ngi leen di ñaanal ak dolli ko faw ci lépp lu baax, te liggéey bi nag ngeen yàgg koo liggéey lool, yàgg ko fee andi te yàgg nu fee fekk, te saa boroom dolli seeni wërsëg lool te barkeel ko, te dëral seen taxawaay yi, te dolli kartan gi, te àggale sa liggéey bi, te àggaleel sëriñ bi yéeneem ci yéen, bi jaahi Seyxi Muhammadul Moustapha Fall Moustapha, amin, bi barakati Cheikh Ibrahima Fall wa barakati Cheikhil Khadim, alayhimu ridwanul akbar, amin. Kon nag ñaan gu am solo googu sëriñ Cheikh jëmm ñaanaloon nu ko, moo nu defal tawféexi tey jii nu mën a demaat ci ki fi nekkal Serigne Touba. Mbokk yi, kon daayira bii képp ku ci bokkoon, dëgëraata la sa taxawaay bu baax te jàppaat ko baax, ndax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi sos daayira, wala boog bu ñu miinee daayira ci moom la, dafa waxoon ne daayira day des ci bokk yi nii, da ngay fexe ba di laaj nit ñi lu ñu am te di ko def luñ fu ñu xam. Bi leen njiiti daayira bi laajee lu ngeen am, ci seen kanam mi ngi nii toog, ñu defaat ko ci enveloppe, fas ko yéene jébbal Serigne Touba. Kon nag waxoon na itam ne daayira ñeenti taa tombe lees ci bokkee, mat naa bàyyi xel. Dafa wax ne taa tombe gu njëkk gi mooy da ngay teg ab daayira, ku ca bokk da ngay teewal sa addiya, mooy teg. Da ngay teew itam, bu ñu wootee da ngay ñëw, da ngay teewlu lañ fay wax itam ndax nga mën koo xam ba mën a jëfe sarti daayira ba. Da ngay teel a ñëw itam ndax nga mën a bokk ci lépp lu ñu fay programmé. Kon nag ñëpp àndandoo maase ci loolu, nu ñaan la suñu jëwriñ yi ñu jiite, suñu borom dëgëral seen taxawaay, dëgëral taxawaay mbooloo mi, ñu ànd dem ndànk siyaare ji Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Bassir. Yàlla nañu ci Yàlla defal tawfeex jan ak tasiir. Jërë ngeen jëf.
Doon topp ci Istikhama TV, gis ngeen kon siyaar bi nga xam ne daahiratu Xidmatul Xadim doon nañ ko amal fii ci kër Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Ginnaaw bi nu nag àggee ba joxe sunu addiyee ba noppi nag, gis ngeen mbooloo mi nan toog feggoog soxna Ndeye Mbacké bintu Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké borom yàq far sinop, feggoo ak soxna Bintu Ndiaye Baye Fall jëwriñu liggéey bi, ak lenn ci kilifa yi nga xam ne tànn nañu leen ànd ak ñoom liggéey bi. Dañuy bàyyee kàddu gi Serigne Ndiaga Jong rek mu dikk ñun ci kàddu yi cant ak yu ngërëm yu bàyyi ko ci mbooloo mi jëmaat ci mbooloo mi ginnaaw ba ñu siyaare ba noppi.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mépp, di balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp. Di jiital nuyoo bi nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Waaye ñu ngi ci teg sëñ si Jëmb Fall, di ñaan sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Di siyaare Soxna Ndey Mbàkke bu baax, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te wéral ko lool ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Fall. Ñu yàgg ñoo jiite ci liggéey bii, ñu yàgg a topp ci gannaawam ak kilifa yi ñu ko bokkal yëpp. Bu ñu tuddee Soxna Ndey Mbàkke rek day yóbbaale kilifa yëpp. Di siyaare waat Soxna Bintu Njaay bu baax a baax, di leen jottali ay kàddoom nag ci làmmiñu Soxna Bintu Njaay moom la ñuy waxee, ndaxte nee na moo bëggoon toog fi sax wax, waaye mu ne nañ ko jottali ay kàddu rek, ñu xam ne lu ci dëng ci man mii di wax la, waaye lu ci jub ci moom la. Soxna Bintu nee na mi ngi gërëm mbooloo mépp, ndaxte woote ñu wuy si la yombul. Kon bu wootee réew mi ak bitim réew ñëpp wuy si. Tey ji jataay bi am na ci ñoo xam ne fu sori lañ xëyee te ñoo njëkk ci kër gi, kon ñu siyaare ci sëriñ bi. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sama borom nag lii ñu fi doon wut si, lépp lu fi waaye indi woon ci tawat yàlla na ko sama borom saafara, lu fi waaye indi woon ci aajo yàlla na ko sama borom saafara. Ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi. Nee na xam ne woote na, waaye xam na ne wuy si ngeen, waaye ñaan yàlla ak sëriñ Touba liggéey bi li ñu joxe ren bu déwénee yàlla nañ suñu asakay joxe te kenn bañ a manqué ci jataay bi, na ko ñëpp fekke ci barke sëñ Touba ak Seera Fall. Li mu waxoon nag ëpp na lii, waaye man maa munta wax, maa ngi jégalu ñëpp di balu àq ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Xidmatul Xadim ànd liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun de sant nañ bu baax a baax a baax, gis nañ taxawaay bi rafet na lool. Sama jëwriñ yi fi nekk yëpp lépp lu ñu wax moom amatul leen lu ñu siy teg, xanaa ay cant ak gërëm ak soññee. Te xam ne kat Xidmatul Xadim bii yamul si ay siyaar rek, yem na si liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall. Te loolu nag ginnaaw loolu la ñuy mébét, nañ gën a jaajuwaat te xam ne kat Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Nañ gën a taxawaat, gën a góorgóorluwaat, gën a xam ne lii nii de ñuy jàllale si àdduna bi, bëgg sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nekk fu nekk si àdduna bi mën see jot. Te xam ne kat ñun ñii kat lépp lu fi waay indi lu ne si Serigne Touba rek lañ koy def, ndax moom rek moom moo ñu ñor. Ñun nag ginnaaw dañoo nekk si suñuy kilifa, baaxoowuñu di wax di si soññee ak leen luñ si dogal. Ñun daal ñu ngi si ginnaaw rek. En tout cas daal lii ñu gis moom dal na suñu xel, suñu xol sedd na. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax suñu kilifa yi fi nekk yëpp, ku lim da ngay juum, waaye sant nañ leen baax, di ñaan Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram baax, ak Serigne Cheikh Jëmmu Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Nañu teewlu soxna Maam Faati Mbacké bintu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fadilu mu yëkkati ay kàddu yu cant ak yuy ngërëm, ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sant yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mu yàgg fi te wér, di ñaanal taalibe yëpp ak ndongo yi, di nuyu bàjjen Ndey Mbàkke baax di ko sant, di nuyu soxna Maama Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi daal, muy daayira Xidmatul Xaadim. Ñu ngi sant di gërëm, di sant soxna Bintu Njaay mi nga xam ne moom fu mu toll mi ngi ñuy soññ rek, te ku lay soññ ci yoonu Sëñ Tuubaa moom ak maam Cheikh Ibrahima Fall danga ko war a sant. Ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam moom, wéral cëram, ndax fu mu toll mi ngi ñuy soññ. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan, di kontaan bu baax nag, di ñaan nag daayira Xidmatul Xaadim bii daal nañu ko Sëñ Tuubaa téyel ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ba lépp luñ ci bëgg rek yal nañ ci yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall defal lu koy suñ jot.
Ñu teewaat fi déwén ñun ñëpp nag te kenn bañ a manqué, ñu fekk akuk tal ci barke Serigne Touba. Luñ mën réew nag bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ci barke Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Ànd teewlu soxna Nogay Fall mu sëñ Abdou Sakor Fall, moom wax rek ci turu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak Taalib yi.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi nuyu sama sang yi ci biir yëpp nag, bàyyiwuma kenn. Di nuyu soxna Ndey Mbàkke bu baax a baax, di ko masawu coono, di ko ñaanal fan guddoo ànd ak wér ak xéwal yum liggéeyale maamam. Te xam ne nag nun ñii tey danaa siyaare sëñ bi ba tegal, ndax bi nu àndee sëti sëñ Touba yi rek lan gis sëñ Muntaxa, te dara desu ci nag. Taalibe Seex Ibra rek lan, te yaakaaroon kenn ku dul Seex Ibra. Kon bi ñu jàkkaarloo soxna Ndey ak soxna maam Awa Mbàkke, soxna Bintu ak soxna Say ak ñi mu àndal, booba rek booba la sunu cant tàmbali noonu jëm kaw, ndax booba lan gis sëñ Touba noonu. Bin ànd biñ dikkee gis leen rek lañ gis sëñ Touba noonu. Siyaare nañ bu yàgg, bañ leen gisee lan siyaare. Sunu xol sedd na guy, sunu xel dal na. Yal na Yàlla guddal seenu fan te musal ci seytaane akum ndog, te liggéey bi nu bëgg a liggéeyal sëñ Touba ak Seex Ibra Faal nu def ko nan ko bëggee. Di siyaare rek soxna Bintu Njaay nag, di ko sant bu baax a baax ak sunu kilifa yi ne ca kaw te yegg si wunu, ndax soxna Bintu Njaay kat loolu ñu ne Seex Ibra lii lépp yow, waaye lii lépp yow, ndax kat lii ba nga nu dajale wut mënuñu ko woon. Noo bokkoon Touba, bokk sëñ Touba Seex Ibra Faal, te masuñoo tàggoo te duñ tàggoo ba yemal xëyaam, te masuñu koo man. Kon bi ñu dundee ba man ko sa jëmm rek a tax. Yàlla na sëñ Daaru Asan Njaay guddal saw fan te wéral la te barkeel la te nu ànd ko ak yow ci barke Seex Ibra. Jërë ngeen jëf, baal leen ma àq, baal naa leen.
Lu kon soxna Bintu Njaay Baye Fall mi jëwriñi liggéey bi, moom it mu yëkkati kàddu cant ak yuy ngërëm. Bismillah.
Asalaamaaleykum, maa ngi sant mbooloo mi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb, waaye maa ngi ñaanal ne sëñ Moustapha Fall Fàllilu mi nga xam ne lii lépp mooma, ndax lépp lu may def lu nekk ànd na ci ak man. Kon maa ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal sëñ Fàllu. Bu loolu paasee nag, may sant soxna Ndey Mbàkke mii nga xam ne man mooy sama ndey, mooy sama lépp. Fépp fu ma gees fu nekk seen fa soxna Ndey Mbàkke mi. Waaye nag di sant sëti sëñ Tuubaa yëpp, ndax bari na njabootu sëñ Tuubaa goo xam ne ñi ngi ci biir liggéey bi te xëy na seenu jot moo leen mayut ñu teew fii, waaye seeni àddiya ñëw na. Ku ci mel ne soxna Njaxat Mbàkke mu Seex Abdu Laat yónnee na fi, soxna May Jiili mu sëñ Abdu Xaadir yónnee na fi. Waaye ba loolu paasee nag, maa ngi sant soxna Maawa Mbàkke mu sëñ Seex Sidi Muxtaar, di sant soxna maam Faati mi mu Alaaji Baara, soxna maam Ami Abo, soxna Say mu sëñ Basiru Xujja Jeng, soxna Faati Basme fu sori la jóge, wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant mu sëñ Basiru Xujja Jeng, di sant soxna Maami mu sëñ Basiru Xujja Jeng. Noonu lay sant soxna Njóoba Silla mee mu sëñ Aliwu Mbàkke, di sant nag soxna Nogoy Fall, sama mag, sama xarit, nga xam ne moom ba liggéey bi commencé ba léegi ni fu ma geestooy maa ngi moom ñoo ko ànd. Soxna maam Asta Mbàkke mais mu sëñ Basiru Saam ma nga jóge fii ba bitoo, te yaakaar naa ne bokk na ci ñi nga xam ne ñi ngi fi, ñi fi jiitu la. Di sant soxna Xadi Mbàkke mu sëñ Moodu mu Seex Mouhamadou Lamine Baara, soxna maa Ami Mbàkke mu sëñ Abo Madiana, moom itam mi ngi dagg itteem yépp ñëw fi. Di sant soxna maam Say Fall Abidjan mu sëñ Moodu Aminta ak soxna Maawa Fall mu sëñ Moodu Aminta Fall. Waaye man daal maa ngi sant mbooloo mépp ay képp ku ma tuddut ku nekk rek, di sant soxna Bintu Mbàkke mu sëñ Moodu Faati Xel, sama seex, nga xam ne moom bi liggéey bi commencé ba léegi ne rek fépp fu ma fi toog rek maa ngi moom ñoo ko ànd. Soxna Anta Wade mais jogo la jóge, te kenn ku nekk xam na ne jogo sooy na. Soxna Sawax Jeng mais ak soxna Ceeb Jeng, ñoom itam dama leen di beral ak cant, ndax carnet yi nga xam ne dañ koy wecciku dañ ciy jàmbaar sonn ci lool. Di sant nag sëñ Samba Tall ak sëñ Adama Fall ak sëñ Njege Jong ak sëñ Seex Mbàkke Fay. Waaye maa ngi sant sëñ Fallou Fall mu sëñ Ndaam Fall mu sëñ Saaliwu, ndax moom itam ku fi teel a yónnee la, ci ñi fi jëkk a yónnee la bokk. Di sant mbooloo mépp nag, képp ku ma tudd saw tur ku nekk rek na nga xam ne yow laa jiital, ndax dama naan leen woote yomb na, waaye woote ñu wuy si la moo jafe, te dama woote sëti sëñ Tuubaa yëpp wuy si ma, njabootu sëñ Tuubaa gi wuy si ma, Maa ngi sant sëñ Lamp Njaay ma nga xam ne ma nga Italie, ndax daanaka Italie gam nekk ña fa nekk ñëpp moo leen jiite, ay sëñ Mortala Sylla ak ñoom Modou Guèye ak ñu bare nga fa, te ñoom ñëpp seen àddiya ñëw na, muy sëñ Lamp Njaay. Sëñ Moustapha Sylla, sëñ Moustapha Mbodj moom itam ma nga Espagne. Ku ci mel ne sëñ Mortala Sylla moomu dafa yónnee àddiya, yónnee yónnee waat. Sëñ Lampit noonu. Sëñ Daam Njaay France moom itam dafay yónnee àddiyaam yónnee waat. Te ñoom ñoo ñëpp kenn ku ci nekk sa àddiyay mbale mi dafa mat bu yàgg sax ñu doog a ñëw fii. Te lii mooy suñ ñetteel bi yoon, ndax dem nañ ko sëñ Seex Jëmb. Ñii ma àndaloon it ñoom laa àndaloon ñu dem ko sëñ Amdi Xadi keroog bi ko nattoom boobu dalee, waa daayira bi nii ren def, danoo dajale seen àddiya dem ko sëñ Amdi Xadi yóbbu ko fa, dagg seen itte yëpp yóbbu. Kër sëñ Seex Jëmbit dem nañ fa, tayit ñu def nii. Xanaa kay kon li ñuy ñaan daal soxna Ndey ñaanal nu nii moom mu yàgg. Soxna maam Fatma Mbàkke mu sëñ Abdou Xadim moom itam Italie ñu ngi koy sant bu baax, ndax teewut waaye saa yu léewee moom yónnee àddiyam dina ñëw. Soxna Musli Xayoon tamit moom itam dafa am lu ko gàllankoor, waaye ku jàmbaare ci liggéey bi la. Ñi li may wax ñii ñëpp xam nañ ko. Ba liggéey bi tàmbalee ba tey soxna Musli dafa takk ndiggam. Soxna Sofi Mbàkke mu sëñ Abdou Akim moom itam naka noonu, àddiyam teew naa ñëw, moom itam wax dëgg yàlla jàmbaare na ci liggéey bi lool. Waaye nag maa ngi sant sëñ Saaliwu Mbàkke mu sëñ Abdou Aziz, maa ngi koy sant bu baax, di sant sëñ Mbàkke Madina, di sant sëñ Sidi Mbàkke, ndax ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi, te kenn ku nekk la nga waat ci liggéey bi yaa ngi ci. Di sant nag yaa saydaa yi ci biir, ñoom soxna Guèye, ñoom soxna Maada Guèye, ñoom soxna Fat Jaxate, ñoom ñëpp. Di sant nag ki nga xam ne mooy sunu kilifa di sëñ Baara Mbàkke mu sëñ Sayibu, ndax keroog ba mu yëgee liggéey bi dafa daal di bindu waajuram bu jigéen bindu di soxna Ami Sylla. Soxna Ami Sylla bi ñëwee feeg léegi woote na fi ñetti yoon, neen dafa am mbokkam mu doon liggéey bay bàyyi moo tax mënta ñëw, waaye ñu ngi koy sant bu baax, ndax ñoom itam li ngeen wax ci liggéey bi lépp ñu ngi koy def. Soxna Sofi Mbàkke ma nga xam ne moo nekk Poroxaan it moom itam amoon na yéene ñëw, moo soxna maam Faati magam, waaye xam naa soxna maam Astamee fu mu teewee teewal na leen fa. Man daal maa ngi sant njabootu Sëñ Tuubaa gépp, di sant njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, di sant nag ñi ma bokk Sëñ Daaru Asan, soxna Ndey Njaay naata fi wan ko fekk te fi la yendu, ak soxna Daba Njaay mais mu Sëñ Mbàkke Fat Jeng, ak soxna Njóoba Njaay, ñoom soxna Faama Faal, ñoom man daal bàyyiwuma kenn, ndax liggéey bi ñëpp a ci jàpp nag, ndax kenn rek mënul daaw menn man su ma woote woon, ndax ba Alaaji Baara commencé mbale mi ci laa tàmbali woon liggéey bi ba nëgë ni, waaye nag bi ma demee ba yaatal ko nag ci la mel nii, ci la mel nii. Kon maa ngi sant ñëpp, ñoom soxna maam Issa, ñoom soxna Ndey Say, ñoom ñëpp xam naa jot a deew, waaye ñoom ñëpp ñu ngi ci biir liggéey bi. Soxna maam bu sama Alaaji Baara ñëpp daal, man daal maa ngi sant ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di sant soxna Awa Fall, Baye Fall, soxna maam bu sa Mbàkke, ndax soxna Awa Fall guddi bëccëg heure bu nekk xuloo na lu nekk def na ko ndax daaw ji. Soxna Awa Fall maa ngi koy sant bu baax a baax, waaye cant waa Ndakaaru gépp it maa ngi koy teg ci loxob soxna maam bu sa jaag, ndax moo leen fi nekk ak moo soxna Ayda du koy, ndax kenn ku nekk Ndakaaru nga xëyee tey jii ñëw. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant soxna Faati mu sëñ Basiru Xujja Jeng ak soxna Faati mu sëñ Moustapha Taw Féex ak soxna Faati Baye Daam, ndax ku ci ñëwut ku nekkit am nga yéene ñëw. Di jaajëfal ñëpp nag, di jaajëfal ustaas yi ci biir ak ñoom sëñ Saaliwu Ñang, sëñ Seex Faal Tayif, yaa saydaa yi ci biir, bàyyiwuma kenn. Xam naa li ci des ku mel ne Xadi Mbay Jaw mee dina ko àggale. Sëñ Mor Talla Kan yow itam nag ñu ngi lay sant, ndax gis nañ sa pasteef ak jàpp gi nga xam ne moom nga jàpp, wax dëgg yàlla. Soxna Mayum sëñ Seex Sayid maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko ñaanal moom itam amoon na yéene ñëw, waaye addiyaam ñëw na, ak yaa Njóoba Jeng, yaa Njóoba Jeng indi na addiyaam. Waaye ñi ngi beral ak cant soxna Njaaye Jeng, ndax dafa nekk ci sunu biir, tey bu ko neexoon day tëdd, waaye soxna Njaaye Jeng lépp lu ñuy joxe moo koy jëkk a joxe, te kenn ku nekk gis na ni mel, mënawut boppam lenn, waaye lépp lu ñuy joxe soxna Njaaye Jeng a ciy jëkk. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñëpp.
Bu baax soxna Ndeye Mbacke, soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, Serigne Ndiaga Jong, waaye soxna Anta Seck ñu ngi koy beral cant ak ngërëm, ndax ku sonn ci groupe bi la, ku koy bàyyi xel la. Soxna Bintu Ndiaye noonu la ko waxee, xam naa xele fatuwaay kon moo koy tuddal boppam, noonu la ko bëggee woon. Waaye nag liggéey Serigne Touba moom lu ci waay jëf rek, ah suñu borom Serigne Touba moom am na pay moom. Kon nag jërëjëf, liggéey bi itam soxna Bintu Ndiaye da ko ubbi ngir ñëpp mën ci jaare rek, kenn ku nekk am ci pajuk aajo. Yàlla nañu ko ci yàlla defal, am na ci yaakaar ndax sëti Seexul Xadim yi.
Ndax bu ko woote woon nun taalibe kese yu nekk ci rek, mën naa am nuy doxee nu neex, waaye ginnaaw suñu kilifaa ngi ci biir nag di xàll yoon wi ñuy jaarale, noo ngi ñaan seen dund gi barkeel te ngeen yàgg fi lool, te yoon wi ngeen teg nu jaar ci ba am ngërëmul Serigne Touba ak Cheikh Ibra. Ndax kat liggéey Serigne Touba ak Cheikh Ibra lu jafe la. Kon dañuy tàllal suñuy loxo rek fas ci sunu aajo yu biir ak yu biti, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci biir réew mi tey seetaan jotaay bii, nañu tàllal seen loxo, soxna si ñaanal nu suñuy aajo faju sayiro baatin.
Yàlla ko àddee yomb.
Amiin.
Ak xol bu ko joxe.
Amiin.
Ak Yàlla boole ci milliardaire. Ba pare yëpp ci kër Sëñ Tuubaa lu ñëpp xam.
Amiin, amiin.